Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Momo Dieng, di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu dal di fàttali Sénégalais yi ay taxawaayu kii di Abdou Karim Xrum Xax ci penc mi, te ne li ni mel day wone ko ne kookee xamut exactement lan mooy xeexam. C'est li ni mel, kii di Momo Dieng ne kii di Abdou Karim Xrum Xax, ginnaaw ba fi Wally Seck génne woon yore woon akub sàkk, ne kookee ci plateau télé yépp la waroon daal di wax que ne Wally Seck day amal promotion LGBT ci réewu Sénégal, maanaam day dooleel góor jigéen ci réew mi, te li ni mel kenn waru koo daal di seetaan. Waaye ne kii di Abdou Karim Xrum Xax yemul woon ci li ni mel, ndax dafa génne woon benn son ci bi nga xam ne da doon classe kookee di Wally Seck. Waaye nag ne ginnaaw ba jamono doxee bañ fal régime bu bees bi, ba ñuy laam-laame ndax dañuy oolu kookee di Wally Seck ci pôle judiciaire et financier, mais ne Karim Xrum Xax mi nga xam ne moom moo ko doon jiñ ko ne da doon amal promotion LGBT ci réewu Sénégal, ne kookee moom moo taxaw di ko défendre, di wax que ne kookee kenn waru koo laal. Donc ne kookee di Abdou Karim Xrum Xax en réalité lan mooy xeexam? Waaye tamit kii di Momo Dieng daal di wëyal ne ginnaaw ba suñ papa bii di Imam Alioune Badara Ndao génnee woon àdduna, ne kii di Karim Xrum Xax dafa toog ci benn télévision de la place waxoon que ne kookee régime président Macky Sall ñoom ñoo ko daal di rey, te ne li ni mel moom moo sababoon ñu jàppoon ko, tëjee woon ko, tëjoon ko ci kaso bi ci mbir moomee, moom ak Cheikh Omar Diagne. Waaye ne ba jamono doxee ba régime bu bees bi agsi au pouvoir, ne déggaat nañ Karim Xrum Xax ci wàllu boppam di lancer appel ancien président de la République bii di président Macky Sall, daal di wax que ne kookee dafa war a dellusiwaat ci réewu Sénégal ngir sauver Sénégalais yi. Ne kookee di Abdou Karim Xrum Xax moom moo taxaw daal di jiñ Macky Sall ak régime am ne ñoom ñoo rey kii di imam Alioune Badara Ndao, ba noppi toogaat ci plateau daal di wax que ne président Macky Sall dafa war a dellusiwaat ci réewu Sénégal pour sauver waat Sénégalais yi. Donc ne kookee day jaawatle xeexam, ndax lépp ci ay contradiction la ko daal di tënk. Ginnaaw li ni mel, kii di Ama Baldé, di akub mbër bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, am na akub jàppante bu jaaroon ci diggante moom ak waa commissariat central bu Pikine, ba li ni mel sababoon ñooñee di ko doon wër ngir daal di koy teg loxo, daal di koy tëj ci kaso bi. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kuy uyoo ci turu Zilo, daal di nekk jarbaatu Ama Baldé, lañ porté woon plainte ci biir commissariat central bu Pikine, te ku ko porté woon plainte daa waxoon que ne da koo daal di agressé ba noppi daal di nangaale benn moto bi nga xam ne moom la yoroon. Ginnaaw ba kookee amalee déclaration ba noppi, waa police bu commissariat central bu Pikine dañoo demoon ke ñoom Ama Baldé ngir jébbal Zilo convocation jëmale ko ci plainte boobee ñu daal di teg ci ndoddam. Waaye nag waa police bu commissariat central bu Pikine, ginnaaw bañ demee ke ñoom Ama Baldé ngir jébbal kookee di Zilo convocation boobee, dañ ko fekkoon ci biir salle bi mu daan tux yàmba. Li ni mel nag moom moo saboon policiers yi daal di aalu ne kii di xuloo dañ koy teg loxo par la force. Li ni mel nag moom moo sababoon kii di Pathé Baldé ak Ama Baldé génnoon daal di xamal policiers yi que ne seen jarbaat boobee kenn du ko daal di yóbbu. Li ni mel nag moom moo juróon akub jàppal baay bu jaaroon ci diggante waa police bu commissariat central bu Pikine, ñoom ak Ama Baldé ak Pathé Baldé. Jàppante boobee nag jàppante bu métti la woon, ndax adjoint chef bi nga xam ne moom moo jiitaloon police yu ñëwoon di doon amal intervention boobee dañ ko cee gaañoon, te ginnaaw ba blessure boobee amee la Zilo daal di profito, daal di daw, daal di génn ci kër gi. Ginnaaw ba kookee di Zilo génnee woon ci kër gi nag, waa police dañoo continuer woon daal di fuyate néeg bi nga xam ne foofu la Zilo daal di nekk, daal di fay fekk lu tolloog 14 laxasu yàmba. Ginnaaw loolee tamit, adjoint chef bi nga xam ne moom lañ gaañoon dafa utoon akub certificat médical. Après loolu lañ doon rëbb kii di Ama Baldé ak Pathé Baldé jëmale ko ci xeex boobee ñu bokkoon te ñu waroon cee teg loxo kii di Zilo. Ginnaaw li ni mel, kii di Pape Alé Niang, di directeur général bu RTS, yëkkati na ay ŋàññ daal di koy jëmale ci yoonu réewu Sénégal nu muy doxee, ndax ne ñoo ngi continuer di doxee ni nga xam ne moom la daan doxee ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi. Si li ni mel.
Kii di Pape Alé Niang ne dossier judiciaire bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di teg loxo ci réewu Sénégal kii di Assane Diouf, waaye tamit ci dossier judiciaire bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di teg loxo kii di Abdoul Nguer ci réewu Sénégal, ne ci ñaari dossier judiciaire yooyee, ñooñee ba ñuy amal seen délit, ne en flagrant délit lañ ko daal di amalee. Ne ñooñee dañoo amal ay vidéo daal di àddu, Sénégalais yépp daal di xam que ne ñooñee lii la ñuy daal di wax. Nee nag yoonu réewu Sénégal lu mu wax moom mooy que ne akub nit bu fi amalee akub flagrant délit, ne buñ ko jàppee ci mbir moomee, dañ ko war a daal di àtte ci saasi. Nee nag kii di Assane Diouf ak Abdoul Nguer, ci seen cas yi li ni mel amaluñ ko ci, ndax ne kii di Assane Diouf ak Abdoul Nguer dañoo jël seen dossier yi daal di ko yóbbu en instruction, tëj leen ba noppi di amal ay enquête jëmale ko ci ñoom. Nee nag li ni mel du dëgg, du yoon, ndax yoonu réewu Sénégal waxu ko. Ne li ni mel nag moom moo sabab muy daal di artu régime bu bees bi ngir ñooñee bañ a daal di reproduire erreur yi nga xam ne moom la président Macky Sall di daan amal ginnaaw ba mu nekkee ci boppu réew mi, te loolee sababoon ñu ëpp ci Sénégalais yi raxasu woon ci moom ba set wecc, daal di génn ci moom. Ginnaaw li ni mel, kii di Khalifa Sall, di njiitalu parti politique bi ñu dippee Taxawu Sénégal, démb ci conférence de presse bi nga xam ne moom la doon organiser di daan àddu jëmale ko ci dialogue national bi, daal dinañuy jaare foofee daal di xam ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di continuer di des ci parti boobee di Taxawu Sénégal ginnaaw ba fa Barthélémy Dias bàyyeekoo. Si ñooñee nag, ku si daal di jiitu du kenn ku dul Soham Wardini mi nga xam ne moom moo nekkoon numéro 2 wu Khalifa Sall avant Barthélémy Dias di ko doon doublé ci élection locale yi ñu daan amal ci réewu Sénégal en 2022. Kookee di Soham Wardini, gëjoon nañ ko gis lool mu daal di teewee de manière publique moom ak Khalifa Sall ñuy toog di àddu jëmale ko ci akub conférence de presse, waaye kookee defoon na teew ci conférence de presse bi nga xam ne moom la Khalifa Sall oote woon démb ci réewu Sénégal, te loolee day firnde que ne kookee di Soham Wardini dellusiwaat na bu baax ci parti boobee di Taxawu Sénégal. Waaye tamit keneen ku defoon teew ci conférence de presse boobee du kenn ku dut Ngoné Mbengue mi nga xam ne moom mooy actuel maire intermédiaire ci biir mairie ba ca Dakar. Kooku nga xam ne moom moo wuutu woon kii di Barthélémy Dias ci biir mairie ba, daal dinay taamu Khalifa Sall, daal di taamu parti politique bi di Taxawu Sénégal ngir daal di fay wéyalee carrière politique am. Kookee lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw ba Barthélémy Dias ak Khalifa Sall ku nekk ci ñoom jëlee yoonam, moom daal dinay tànn daal di toog, daal di des ak kii di Khalifa Sall mi nga xam ne moo yàggoon a nekk mentoram te muy njiitalu parti bi ñu dippee Taxawu Sénégal ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Mansour Faye, di ancien ministre de la République ci régime président Macky Sall, tey ginnaaw bañ ko dégloo ci Haute Cour de justice ba noppi, mujj nañ ko placé sous mandat de dépôt comme niñ ko amale woon ci jëmmo Moustapha Diop ak kii di Sophie Gladima. Ginnaaw li ni mel nag, ay avocat génn nañ daal di contesté, ndax ñoom ne jébbal nañ ñu nekk ci Haute Cour de justice ay contestation yu sérieuse, waaye tamit daal di nañuy jébbale akub caution. Waaye ne li ni mel teewut waa Haute Cour de justice daal di jàpp seen client boobee di Mansour Faye, daal di koy tëj ci kaso bi. Ñoom ne li ni mel du réduction des comptes, waaye règlement de compte la. Ginnaaw loolee tamit, kii di Omar Sow, ginnaaw tey ba mu jàkkaarloog procureur de la République, kookee mujj na ko placé sous mandat de dépôt, daal di dëggal daan bi ñu jëloon daal di koy teg ci ndoddam. Waaye nag kii di Omar Sow, mercredi bi ñu jëm tombeek le 28 si lañ koy àtte jëmale ko ci kàddu yu mu yëkkati woon ci coowal Ismaïla Madior Fall bi. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.